Salaamaaleykum sama gars yi, ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen béggee, di leen rebéggee waat, di leen wax ne taxaw na, taxaw na diggante Pokola ak ki nga xam ne ni moom mooy Talfa. Waaye Pokola Talfa, làmb jooju dañ koo bëri ba pare, ah, bëri nañ ko ba pare. Mbër mu ne dinañ la conseiller nga entraîné, teg mbir yi ci temps. Diggante Pokola ak Talfa, dinañ leen conseiller ngeen entraîné, teg ndig, teg affaire yi ci temps. Pokola digganteem ak Talfa, lu ngeen war a xam ak lu ngeen war a mën a jàpp mooy da ngay gis xale yi di ci fo naan gamer bi, gamer bi, gars yi naan Pokola, Pokola, Pokola yi gamer bi wala Talfa mooy gamer bi. Man leen def leen ndànk, bu leen jaawale ki nga xam ne nii moom mooy Talfa. Talfa bu fekkee ne da ngaa bëgg a daan Pokola, bàyyi ko mu doon le gamer. Foofu Talfa yow nga génn ci wàllum game bi, am concentration, xam ne da ngaa jóge ci combat boo xam ne da nga koy jëlee défaite, te bi nga koy jëlee défaite dafa am lu ca wundu. Lan moo ci wundu? Mooy épaule bu déboîté. Kon Talfa, lamb ji da ngay bàyyi Pokola doon le gamer, yow nga doon le sportif. Damay wax mu leer. Pokola, lamb ji da nga koo jël. Waxuma nag Pokola moo la man de, mais dama ne la boo dee bëreeg Pokola ñëw ci fugg, du mbër mooy daan ci fugg, du mbër mooy daan ci game, du mbër mooy daan ci yee bandi bandilu, déedéet. Ndax Pokola jamono jii mu toll nii guddeem ay biddéewam dafa set wicc. Dama la koy waxaat, lamb ji du lamb joo ñëw ne da ngay xeex. Lamb ji lamb la joo xam ne da ngaa war a ñëw jàpp bëre daan dem sa yoon. Bu dee Pokola dañ koy yebal, dañ naan ko Pokola gën a la saf ci game bi. Waaye Pokola bëre ba nga xañoon Liss Ndiago, dañoo dem ba ci biir gis ne manque de concentration dafa am, da nga ko bëggoon a humilier. Sportif au niveau nag am na fooy toll ci biir géew, doo bëgg humilier sa adversaire. Boo ko delloo cër rek gis bunt boo ko daanee dox sa yoon. Kon damay wax ni Pokola joxal cër ki nga xam ne nii moom mooy gamer bi ñu naan ko Talfa. Waaye Talfa baatu gamer bi bàyyi ko, bàyyi ko Pokola. Bu loolu jàllee, ñun ñëpp gis nañ li xew. CNG ñëw na changer règlement bi ci biir année bi. Man dama xamul ndax CNG structure la boo xam ne nii tey ñoom daal saa bu ñu xëyee ak seeni règlement di ko changer nu mu leen neexee. Pour wax leen ne leen làmb ji du jëm fenn. Lu tax du jëm fu sori mooy promoteur yee ciy dee, parce que ña ko ŋànk muy Bira Nday Seen ak Ñàmme Nday Seen, ñoom ñaar ñëpp amuñu bopp, amuñu geen. Ñoom ñaar ñëpp amuñu njariñu làmb, jëruñuñ dara askan wi, jëruñuñ bëri. Dagg bi metti na, sanction yi dañ koy xalaat ci journée bi, ngoon gi ñu bind ko ci papier génn ne lii la. Loolu teguñu ko fenn. Waaye dafa am yoo xam ne nii waa axlu làmb ñoo ko war a raak, ñoo ko war a mën a xeex. Gars yi ci yéen la ñuy dépendre, gars yi ci yéen la ñuy dépendre. Dama leen koy wax, gars yi ci yéen la ñuy dépendre. Su ngeen bëggee dégg-dëgg, gars yi ci yéen la ñuy dépendre. Kon mbër yi, yéen seen jëmmi bopp yéen a mën a war a wax, toog assise ne waa CNG amutoo leen droit. Waaye septembre jeex na, septembre ngeen tegal seen day ci biti, mu jeex tàkk, ngeen changé, dugal lu bees, teg lu bees, te fexe leen CNG doon fédération. Moo gën, moo gën, parce que xari bali bali yi koy jiite amuñu palte, amuñu place, ne sert à rien du tout. Yéen ngi seetaan nag Alioune Seye 2, lan ngeen di xaar ci moom? Alioune Seye 2, lan ngeen di xaar ci Alioune Seye 2 mu am combat? Man comprendre tuma. Lan ngeen di xaar ci Alioune Seye 2 mu am combat? Lan ngeen di xaar ci Quench mu am combat? Lan ngeen di xaar ci Lac Rose mu am combat? Lan ngeen ciy xaar? Loolu laa bëgg a laaj. Kon ñooñu war nañoo mën a dellusiwaat ci géew bi. Diggante Dame Sène ak ki nga xam ne nii mooy Pape Mbaye. Pape Mbaye, gis naa la ngay box. Moo tax ma naan Dame Sène làmb jooju soo ko bëggee gañe, moo tax ma naan Dame Sène làmb jooju soo ko bëggee gañe, ñëwal indil xal alxatir waa ji, teg ko xeex bu métti, teg sa barrière ne ko dooma daan. Bu ko defee ci biir bëreem nga koy mën a daanee yow Dame Sène. Li ma leer dafa leer, daam dama la koy waxaat. Pape Mbaye boo ko dee daan faw nga daan ko ci biir bëreem. Damay wax lu leer nañ. Booy daan Pape Mbaye danga koo war a daan ci biir bëreem. Yow boo ñëwee indil xeex bu fatar nag.
Ñëw teg barrière. Bu dee Pambay nag, man maa ko yóbbu, dama naan ko daam mooy gone, daa am ci lum jóge, dut ba dafay ne ndax dana daan ak du daan. Bu boobaa ma jaxase ko nit ñi ne ko ñëwal xeex, ñëwal bëre boo ko mënee. Kon ça dépend kàngam yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw. Su ngeen amee ay kàngam yoo xam ne nii ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw, xam lan mooy làmb, xam lan mooy préparation au combat, xam lan mooy game plan, première, deuxième, troisième façon lañu war a mën a teg ci table bi, gars yi xam nan lañ ci war a mën a liggéey. Dama koy waxaat saa su ne, moo tax may waxaat, nee naa leen mbër bu fekkee ne sportif au niveau nga, man mënumaa gëm mbër préparer combat 3 mois, 4 mois, ñëw xamut lan la war a wëree ci biir géew. Loolu mënul ne. Léegi loolu mënut a nekk. Waratuñoo mën a am mbër yoo xam ne dañuy préparer combat, ñëw bi ci biir géew, kee taxaw fële, kee taxaw fële, naan kii naan ko ñëwul, kii naan ko ñëwul. Loolu mënutul ne, loolu du sportif, loolu du xam-xamu sport. Dama koy waxaat saa su ne, gars yi, fexe leen ngeen doon ay vrai sportif. Bu ngeen amee combat, ngeen entraîné, te bu seen combat jeexee, bu leen arrêté entraînement yi, delluwaat leen ci entraînement yi, delluwaat leen ci entraînement yi, c'est important. Guy gi, wallahi wal azim, mën naa ne ñi takk ngemb yëpp akama la cee naw. Lu tax? Parce que guy gi daa am foo jógee, dafa am loo ñëw marqué ko sa empreinte, daa am loo ñëw da nga ko def ci biir làmb. Mais léegi guy gi boobu ak guy gi bi xàmmeetuñ ko. Guy gi bii, boo xoolee cinq combats yi mu weesu yëpp ci ginnaaw, toujours guy gi daa am problème, que ça soit dafa blessé, que ça soit noo gars yi ñoo ma xeex, lañ suul, lañ ma tuur ndox ma, yooyu yëpp. Guy gi war ngaa mën a xoolaat sa ëtt, war ngaa mën a xoolaat sa bopp, war ngaa mën a xoolaat say nawle yi nga xam ne ni ñoom nga bokkal lamb ji. Nee naa leen keroog ca face à face ba da ngaa toog jàkkaarloo ak Ada Fass, waaye bul fàttali ne da ngaa mës a bëreeg ki nga xam ne mooy Ama Baldé, bëreeg Zos, ah ñooñu ñëw tey ëpp la cachet, gën laa fort ci làmb. Lan moo tax? Lan moo ko waral? War ngaa mën a laaj question: lan moo tax Ama Baldé ñoom ñu toll ci niveau bii? Mooy lan? La la war moom nga defut guy gi, la la war moom nga defut. Mbaaxum sportif ak dëgërub sportif, entraînement la laaj, entraînement képp la laaj. Su ma ñëwee ci Zos, Zos yow da ngay foowee sa bopp. Zos da ngay foowee sa bopp. Lu tax man la da ngay foowee sa bopp? Yow da ngay yaakaar ne adduna bi lépp takkal la. Takkal boobu noonu nag mooy waral gis nga nelaw bi day gaaw. Te boo yi ngay jël, wax dëgg yàlla, bu ñu waxante dëgg rek, Zos boo entraîné dëgg, booy doo seen morom. Mais ginnaaw nag Zos sa entraînement ñëw neewi nii la rek ak imposé na nii laa mel, yaa pare naa, ça sert à rien. Zos loolu du làmb, Zos loolu du sportif. Zos da ngaa sori doon sportif. Kon war ngaa mën a xoolaat. Boo amee chance ay promoteur dina tëggal làmb, ngay may ay booy chance, ngalawaay na doon combat yoo xam ne nii sax mën nañ ne ah, Zos de jàmbaar la ci, Zos de góorgóorlu na, mais booy bi da ko ëpp doole. Mais ñëw rek raay mu nelaw, ñëw rek raay mu nelaw, ñëw rek raay mu nelaw, c'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi. Dama koy waxaat saa su ne. Su ma jógaatee foofu, damay ñëw ci supporters yi. Yéen supporters mbër yi, yéen seen jëm bopp, yéen laay wax. Supporters yi, war ngeen xam ne mbër yi yéen a leen mën a jàppale. Supporters yi, war ngeen mën a xam ne seeni bandi bandulu ak seeni wee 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 yooyu amul njariñ ci làmb. Lu tax amul njariñ ci làmb mooy su ngeen coowee affaire yi metti, seeni mbër lañ koy sippi. CNG, gis ngeen seen taxawaayu doomeram ji ñuy taxaw, dagg ak aj dañ cee gaaw te teguñu ko fenn te du yoon. Kon supporters yi, xoolaat leen seen toogaay bu baax. Mbër mi ngeen di dimbali di ko gunge ji, ngalawaay jarul ngeen di rayante ci seen biir, jarut ngeen di rayante ci seen biir, jaru ko. Dégg nañ Siteu, l'arrivée de Siteu yalmin bi ca face à face ba, jàmm moo ko tax a jóg, waxtaan làmb li muy làmb. Jarut kenn, jarut kenn di ci indi fitna. Problème amul ci diggante Siteu ak Modou Lo. Modou Lo, c'est le roi des arènes et il restera roi des arènes. Kon Siteu dafa war a respecter Modou Lo. Respect bi yëpp mën naa am ci face à face yi, mën naa am ci biti làmb ji, mais ci biir géew bi Siteu danaan couronne bi maa ko moom, dama ko war a dem jëli. C'est normal.
Modou Lo tamit c'est quelqu'un de respectueux. Modou Lo boo ko ruuxul du la ruux, boo ko ruuxul du la ruux, c'est sûr et certain. Te yaakaar naa ni Modou Lo dépassé na foo xam ne ni tey day toog di tongoon teg Siteu wala nangam. Nañ ñëw journalistes yi, yéen ñi yor nday micro yi, yéen ibbi leen seeni xel, commencé di poser ay questions yu am solo ci làmb, ay questions yu am solo ci entraînement, ah ci préparation. Loolu ngeen war a poser. Mënoo leen am ay roi des arènes toog jàkkaarloo nag yéen, ngeen koy génnal mbott mi dee naag yu ñàkk fulla, yu amul bopp, yu amul genn, yoo xam ne nii ça sert à rien, kenn du ci jariñu. Histoire lay yëkkati pour supporters yi di ci reyante, di ci saagante. Ah lan moo tax? Parce que journalistes yi yéen question yi ngeen ni posé moom ngeen tegul fenn, moom ngeen tegul fenn, amul ndey benn njariñ. Kon xoolaat leen manière bi nga xam ne nii moom ngeen di poser seeni question. Dafa war a doon niveau sportif, laaj mbër mi li muy lekk, li muy naan, préparation bi, côté mental fan la ci toll, ah lan moo ko war. Yow it mbër mi tamit buñ la poser question ci ay entraînement nga war a mën a tontu lu leer. Tontu wane na yow sportif nga, tontu wane na yow da ngaa maîtriser sa domaine li nga ciy def. Waaye buñ la lii nga tontoo guy ga, nga tontoo Dakar nga ñëw taxaw, ah amul benn njariñ, amul benn njariñ. Dama koy waxaat saa su ne, xoolaat leen seen toogaay. Làmb ji yéen a ko mën a defar. Man nag man maa volontaire, ñi fiy dof dof lu yëpp maay bale seen ndey ñu génn làmb ji. Ay genre Abdoulakhane Ndiaye, Abdoulakhane Ndiaye pareeguma ak yow, wax naa la ko ba tàyyi, pareeguma ak yow. Parce que yéen lu ngeen comprendre mooy booy yii nii duñ nangu kenn di dund ci kaw booy yi jamono ji. Ah te fii nag làmmiñ bi jarul muy rëy, fii ku mën day tëgg, ku yor rek tëggal, ku yor génnal nga tëgg. Mais seytaane yeeg yenn markatu taatu promoteur yeeg yenn manager yeeg yéen ñëpp laay tegal seen ndey ci biti, yéen ñëpp laay ñàpp seen ndey ci biti. Amoo leen njariñ ci làmb ji, dundee làmb ji ngeen fi nekkee ak nax booy yi, dundee booy yi, looloo fi jeex. Wax naa leen ko ba tàyyi, mbër dootu fi sëggati moins que 2 millions, plus 2 millions la fi mbër di sëggee. Damay wax mu leer, damay wax mu leer nañ, làmb ji ñun ñoo ko moom. Waaw xam naa ne nag yéen a ngi laaj, waaw mais Bakary moom lan moo tax Bakary waaw di wax ci làmb ji moom mi ngi Canada. Yéen ñi ay tapet ngeen, yéen ñi wax Bakary ngi Canada. Man nday damaa yor nday carte d'identité nationale comme yéen. Gënoo leen maa bokk nday Sénégal, gënoo leen maa miin Sénégal, gënoo leen maa xam Sénégal. Waaw leer naa leen tegal, gënoo leen ma kaa miin, gënoo leen ma kaa xam, dama leen koy wax carrément. Kon nekk leen nday ay nit. Yéen seytaane yi nga xam ne amoo leen njariñ ci làmb, martaatu promoteur moo leen tax a jóg, martaatu CNG moo leen tax a jóg, yéen ñëpp laay ñaf seen ndey ci biti bala yele bàyyi ma kenn nag, préparé wu leen bu baax laa leen wax. Ah nay leer. Bu mu fa jógee damay ñëw ci Tapha Tine Balla Gaye. Balla Gaye mi ngi ci état de forme boo xam ne nii convaincre na ma tey. Lu tax nee naa leen Balla Gaye ci 65% mën naa sonal mbër, waaye Balla bu nekk ci 75% mën na daan mbër, mën na daan ñeenti mbër ci benn tàkkusaan. Dama koy waxaat saa su ne, Balla Gaye bu nekk ci 75% mën na daan ñeenti mbër ci benn tàkkusaan. Waaye nag état d'esprit bi nga xam ne nii Balla Gaye da koo soxla muy biir Géejawaay du coow. Balla Gaye soxlawul coow biir Géejawaay, Balla Gaye soxlawul diw ak diw ak diw ak diw, déedéet. Balla Gaye bi ngeen soxla tey jii, nee naa leen ci préparation dafa dem préparé wu ji ñëw mottalee si biir Sénégal. Loolu ngeen war a mën a bàyyi xel ne mbër mi dafa war a soxla mental bu dal, mental boo xam ne ni coow bokku ci. Balla Gaye warul yëg sax ay détails yu ñàkk fulla yu ñàkk fayda, dañ ko war a mën a bàyyi mu concentré wu ci combat am à 100%. Dañ ko war a mën a bàyyi mu concentré wu ci combat am à 100%. Yéen waa Géejawaay ngeen tëj seen gat yi, tëj seen gémmiñ yi, bu leen fi wax ay guy geek ay Lac de Guiers rek ay nangam, ci combat ngeen jëm. Bu leen fi wax Balla xuloog naag diw, diw xuloog naag diw, soxlawuñ ndey loolu. Bàyyi leen, bàyyi leen Simba mu concentré wu. Simba nag ndax fi mu jëm daa metti, dama leen koy wax. Simba fi mu jëm bu leen ne daa yomb, day nax boppam, parce que gonek bool gi ñuy woowee Abdou Jàmbaar Ndiaye, Amdi Moustapha Tine, moom ci jëmmi boppam dama leen koy wax, moom moo décidé boppam. Amdi Moustapha Tine daa pare ne Balla Gaye ba ko daanoon du bii moo koy daanaat. Amdi Moustapha daa pare ci wàllum entraînement, ci wàllum physique, ci wàllum endurance, ci wàllum contact. Amdi Moustapha mi ngi contact lu rëy loo xam ne nii tey Balla Gaye da koy leer ni foo mu contact ak ay ndaanaan pour def ci ñoom dara. Damay waxaat saa su ne, Alaaji Fadam ñu ngi lay ziar ba ca néegi Sénégal ya.
Di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Alaaji Fadam, tey live bi dana ala daw, mais xam nga lan moo tax live bi tey? Ki nga xam ne nii moom mooy Amdy Moustapha Tine, gis nañ la muy def ci néegu Sénégal ya. Amdy Moustapha Tine, gis nañ doole ji, gis nañ endurance bi. Amdy Moustapha Tine, gis nañ préparation bi mu jot a am ci néegu Eric Fabre ya, muy loo xam ne nii tey caaxaan dindiwu ko. Amdy Moustapha Tine tey bu ñëwoon sax musul xam bëre, musul bëre, pour Balla Gaye daan ko du yomb, dama leen koy waxaat. Waaye nag damay wax diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne nii moom mooy Moustapha Tine. Balla, bu fekkee ne da ngaa bëgg a daan Moustapha Tine, lamb ji dooy doon lamb joo xam ne nii da ngay ñëw pour xeex ak Tapha Tine. Mën nga miime xeex, mais jàppal ne bëreel bëre bi, bëreel bëre bi. Tapha Tine nag, man ku ma door fayu, door fayu laay wax. Tapha Tine ci yoon, ci yoon cadrage bi dafa war a mën a mat. Tapha Tine ci yoon cadrage bi da nga ko war a mën a dàq ba ca kaw. Tapha Tine ci yoon da ngaa war a mën a aj baar ba ba ca kaw a kaw. Lan Sénégal gi yëpp, Sénégal gi yëpp, gën Sénégal gi yëpp, boo waxee ñu ne la Amdy Moustapha Tine non day ragal, waaye day gëmm du gis. Amdy Moustapha, yaakaar naa ne ragal giñ lay wax ak tapet giñ lay jiiñ ak doo gis, soo taxawee xool sa bopp ci miroir, xoolaat sa bopp, xool mbër yi nga xam ne ni ñooy takk ngemb ci làmb ji, Amdy Moustapha amul koo ci war a mën a ragal. Amdy Moustapha amul dara loo xam ne nii war na laa mën a freiner. Lu la sa bët may, sa fit warula koo xañ. Amdy Moustapha, kon Amdy Moustapha, jàppal ne takkusaan boobu nga xam ne ni da nga koy bëreeg Balla Gaye, da nga ko war a mën a wis wisal ba mu mat. Amdy Moustapha, làmb jooju du làmb une minute, du làmb 2 minutes, dama la koy wax. Amdy Moustapha, làmb jooju nga war a bëreeg Balla Gaye, war ngaa mën a comprendre ne Balla ba ngeen njëkkee daje daa am lu mu la def. Loolu nag inséré wu mentalement, mentalement boobu moom moo waral danga koy wax ci sa communication ak Balla, na ko yow wax rek nga mën, nañ ko bàyyi ak wax ji, moom ginnaaw wax rek lay def. Dëgg la, waaye nag combat boobu bul fàtte ne Balla daa wax ba pare ñëw daan la. Kon Amdy Moustapha, làmb ji nañ cay demee ak nañ ca war a mën a demee, loolu danañ ko mën a waxtaanee, gën koo yaatal, ah, gën koo teg ci kaw niveau. Amdy Moustapha, yéen ñi nga xam ne yéen a ko ëmb, préparer leen Amdy Moustapha mentalement. Xam naa ne physiquement pare na, loolu xam naa ko, endurance pare na, contact pare na, yooyu yëpp pare na, dama leen koy waxaat léegi. Waaye lan moo des? Mentalement la Amdy Moustapha war a mën a préparer wu. Amdy Moustapha, bu la leeree ne sa face à face ak yaa Balla Gaye, Balla moo lay mën ci wax, réduiral say kàddu. Amdy Moustapha, réduiral say kàddu. Énergie bi nga war a dépenser ci biti, garde ko ba jouru combat bi. Boo jàkkaarloo ak gaynde gi, nga ne ko eh, yow yaa ma daanoon, tey day metti, ñëw tegaat ko. Kon damay waxaat saa su ne rek, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Sama gars yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni leen su ngeen ñu bàyyee ñu analyser normal, dañuy analyser normal. Bu ngeen ñuy woowee ci fitna, ñu wane leen ne yéen aayoo leen ci fitna, da ngeen di jéem. Bu ngeen ñuy woowee ci xam-xam, ñu tegal leen xam-xam. Bu ngeen ñu woowee ci réew na nag, réew da nga koy man, doonu looy jàng, yaa koy man. Réewande dañ koy man, yooyu yëpp yooyu man la. Te day fekk ne doo yaakaar ci benn nitu làmb, doo yaakaar dara ci làmb. Dama koy waxaat saa su ne, yaakaaral ci li lay may sa ñaq. Kon foofu wax dëgg du jafe, dama koy waxaat saa su ne, wax dëgg du ci jafe. Manager yi dem CNG di ataayal ñoom Bira Sène, bàyyi leen ko. Manager yi dem CNG di ataayal ñoom Bira Sène, bàyyi leen ko, ay kilifa ngeen. Dama koy waxaat saa su ne, ba leen ñàkk fulla, bàyyi leen waye di moo tax kenn respecté wu leen. CNG, texte yi ngeen di changé, texte yi ngeen di changé, tegoo leen ko fenn. Ci biir saison ngeen di changé texte, tegoo leen ko fenn. Ci biir saison ngeen di changé texte, waaxlu làmb di gis loolu, ngeen yokk xaalis bi, yokk dagg bi, fal ngeen ko teg. Yabaate weesuut lii. Parce que dem maa ngi araw seen job bu ndey, tey ngeen xëy def lii. Xam nga waye de weesuwut lii, ñàkk jom weesuwut lii. Lii laay waxati, lii laay waxati waa CNG.
Yow nooy mën a changer ay texte ci biir làmb, ah, di génne ay décret ci biir saison, nan la war a mën a nekkee? Ah, yabaate weesu wut lii, ñàkk respecté mbër yi weesu wut lii. Ah, mbër mi kay ba muy renouveler licence am kay, xanaa moment boobu lañ ko war a mën a tegal règlement, waaye règlement yoo xam ne ni chaque 2 jours mu changé. Doomeraam, chaque 2 jours ngeen changé seen règlement yi, fu ngeen ko teg? Bira Ndeyi Seen, yow laay waxal, foo ko teg? Ñambe Ndeyi Seen, yow laay waxal, foo ko teg? Fan ngeen ko teg? Fan lan moo leen mën a permettre yéen ngeen di changer bu leen neexee? Waaye damay waxaat toujours, je réclame et je demande son excellence Bassirou Diomaye Faye, interpellé monsieur le ministre Ousmane Sonko, le premier ministre. On a besoin des audits. Dañoo soxla ngeen audit CNG, soxla nañ ngeen audit CNG lillahi wa rasuli. Soxla nañ ngeen audit CNG lillahi wa rasulihi. War na ñoo mën a wax xaalisu mbër yi ñuy dagg fan lay dugg, kees gi ñuy bañ a wax te saa bu ñu xëyee changer règlement, war nañu koo mën a wax. Kon je demande à son excellence Bassirou Diomaye Diakhar et son excellence premier ministre Ousmane Sonko, Yewwi Askan Wi, Pastef, bëgg nañ ngeen boole ñu ci seen Pastef gi. Làmb soxla na Pastef yëg-yëg, làmb soxla na lu ko valoriser, làmb soxla na lu ko encadrer. Kon je demande à son excellence, s'il vous plaît, audit pour Bira Sène et Ñambe. Te dinaa leen ko waxaat, diaspora bi yëpp dinañ bind, diaspora bi dinañ bind revendiquer. Bu leen fàtte ne ñun dañuy voter pour ay président fii ci dëkk yi. Kon ñun on fait partie ci sénégalais yi. Dama koy waxaat saa su ne, bu ñuy wax communauté sénégalais, ñun dañ cee bokk. Bu fi woykat sénégalais ñëwee, ñun sénégalais yi ñun ñooy dem. Kon on va écrire, dinañ bind lettre, dinañ bind lettre demander à son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ñu auditer CNG. Depuis bu Bira Sène toogee, xaalis bi fan la dugg, nan la paiement yi demee? On a besoin des reçus et des éclaircissements, on a besoin. Te dinaa leen wax, diaspora danañ bind, diaspora danañ bind. Dama leen ko wax, je suis très sérieux laa la wax de, billaay wallaay taala, diaspora danañ bind. Waaw. Timbre moom cheru fi, diaspora dana bind mu leer nañ, ñu demandé. Yéen waa diaspora, dinaa leen jox numéro téléphone boo xam ne ni ñun ñëpp dañ ciy lëkkaloo, ñu am suñ groupe WhatsApp. Mbër yi ne ci làmb yi yor ay licenciés, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo yor ay licence danañ participer ci groupe WhatsApp bi. Dama bëgg organiser groupe WhatsApp, képp kuy mbër, képp kuy amateuru làmb laa wax. Waxuma nag nday ay markatu taat, ndax bu ma yoree groupe bi, martakatu taat bu ci génn wax lu mu warta wax, dañuy effacer ndayam, dañ la ci boole. Damay waxaat lu leer, ñun li ñu tax a jóg mooy kaasal booy yi, au moins booy yi seeni métier ñu ciy gañe xaalis, di ci dund, di ci tedd. Looloo tax ñu ciy reyante. Ñun ñii ci wax amuñu ci dërëm, ñun yaakaaruñ làmb. Man dépendre ma ci làmb, dama koy waxaat saa su ne, yaakaaruma làmb. Waaw, ba may gis te yàgg na, du léegi. Kon bu ñuy kaas cause bi, damay soxla population boo xam ne nii dañuy utiliser seen xel. Daa am lu xel nangu ak lu xel nanguwul. Dañ leen waxoon te dëgg, ku ci amoon rakk wala mag ngay xam. Dañ leen waxoon te dëgg. Su ngeen gisee nag ma gën cee fës di ci wax, su waa ji man rakkat laa, xeexkat laa, man def naa ci carrière, xam naa nu muy demee. Un combattant da nga koy valoriser, un combattant da nga koy fay njëgam, parce que plus tard y a des séquelles, plus tard y a des séquelles. Ñaata mbër ñoo fiy feebar ñu leen di ketal? Ñaata mbër ñoom ñoo fi gaañu ci biir mbappat? Tey jii ñi ngi tëdd ci kaw lalu hôpital, tey jii ñi ngi tëdd seeni kër. Ñaata mbër ñoo fi am ay damm-dammu ndigg, ay damm-dammu colonne vertébrale? CNG du jóg sax ba def ci dara. Ñun daal saa buñ xëyee rek jàll ci leneen, saa buñ xëyee jàll ci leneen, saa buñ xëyee jàll ci leneen. Waay waay, buñ doon puukare waay sum gaay, ah, Dafa am loo xam ne buñ koy xeex, ñun ñëpp ñoo ko war a mën a xeexandoo, ñun ñëpp ñoo mën a wax ne lii ñun ñoo ko moom quoi. Parce que tamit bu fekkee ne yéen da ngeen di tiitaroo ndaw yi jeune xeexal Ousmane Sonko ba tey ñoom ñu ñëw doon président, li ngeen doon xeex jeexagut. Nguur buy jaay doole dañuy xeex ak moom, te gis nañ ne CNG day jaay doole booy yi, dañ leen di dagg nu mu leen neexee, respecté wuñ booy yi, faale wuñ booy yi, joxuñu benn cër booy yi. Donc loolu noonu dañ ko war a mën a xeex, di xàccandoo di dóorandoo. Dama leen koy waxaat saa su ne, ñu bàyyi martaat bi, ñu bàyyi lëmbal beeg juutu bi, bàyyi becco yi ñuy takk ak silibuy siriñ yi ngeen di sol. Ngir lan? Ngir benn 10 000 francs. Ngir lan? Ngir benn 15 000 francs. Manager yi, manager bu ci munta liir nga katt ndeyam génn làmb ji. Affaire bu du signé rek de, avant ngay signé da ngay xam ndey li ngay signé lu mu tekki. Munoo leen dem di signé ndey booy. Te CNG yéen laa leen wax, Caatu Yaraax yéen seen jëmmi bopp yéen laay waxal de. Babacar Arbitre, Babacar yow sa jëmmi bopp, yow sa jëmmi bopp, yow wax nga ne Gaston Mbengue moo tooñ, waa Gaston Production ñoo tooñ. Yow Babacar Arbitre yow wax nga ko, yow Babacar Arbitre yow wax nga ne Gaston Production ñoom ñoo tooñ. Waaw, yow wax nga loolu carrément. May wax mu leer. Kon nañ ñëwaat, nañ leeral affaire yi, ñu bàyyi suñu caaxaan yi, nañ bàyyi neng-nengal geeg benn benn bi, nañ ko bàyyi. Waaw, daw naa leen ko wax, Talfa ak Pokola taxaw na, Talfa ak Pokola taxaw na. Waaw, dinaa leen ko confirmer, làmb jooju taxaw na. Sama gars yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñi nga xam ne ni Bakary da leen déranger, kat leen ndeyam désabonné. Dama koy waxaat saa su ne, dinaa leen man ñëw ma fi pour xool ku ma neex ku ma neexut, ñëw ma fi di xool lan laay wax gars yi naan ma non lii nga war a wax, lii nga war a toog. Man damay wax li ma bëgg a wax. Maa réew maa tay. Léegi y a quoi? Qu'est-ce qui va le changer? Rien peut le changer. Li ma xalaat a wax ak li ma bëgg a wax moom laay wax saa bu ma xëyee. Wax naa leen ko, la liberté d'expression existe. Léegi nag yéen li ngeen bëgg a wax, wax leen ko, kenn terewu leen ko. Waaye nag suivre ma di ma bëgg a wax ne ma lii nga bëgg a wax mënul ne. Soxlawu may abonné, dama koy waxaat saa su ne, ay abonné ñoruma, def xaalis ci YouTube ñoruma, lijjantiwuma ay view, sama yoon nekku ci. Ñun ñoo mag loolu, dañuy exister du léegi. Kaawu Lac de Guiers na fay, wax ji jeex tàkk. Kaawu Lac de Guiers na fay rek, wax ji jeex tàkk. Parce que tamit kaawu Lac de Guiers bi yéen ñëpp yéen a ngi dawal jàmm. Non, Lac de Guiers ndeysaanam dama koo yërëm, mais yërëm leen booy yi nga xam ne dañoo toog dajale seeni bagage bëgg a dem voyage. Booy yi toog ñaata ñaata temps di xaar, joxe seeni millions taxaw di xaar. Ak Sénégal ni mu dëgëree, ñii ay marchand ambulant lañ, ñii ay maçon lañ. Ah, su waa ji loolu noonu yombul. Xalaat leen booy yooyu noonu. Lac de Guiers lu mu bon bon moo tane booy yooyu, ndax am na kër, am na oto, am na fu muy tëdd, am na lu muy lekk, am na lu muy naan. Booy yi ay marchand ambulant lañ, Colobane la ñuy daje, ci mbedd mi la ñuy daje, di yor ay ceinture di jaay, yor ay affaire di jaay. Booy di dajale di dajale di dajale di dajale ba yor benn somme 3 4 millions. Ñaata booy ñoo yëkkati seen 3 4 millions jox ko? Moom it mu comporté wu comme un con. Lac de Guiers moom ci boppam comporté wu comme un con, taxaw naan day vidéo. Tey boo ko bëggoon a kaasal sax mënoo koo kaasal. Nañu waxante dëgg, moom moo jaay boppam. Lac moo jaay boppam, nañu waxante dëgg. Loo koy kaasalee? Te non seulement affaire bi dafa touche pénal, affaire bi dafa touché li nga xam ne nii tey da ngeen cee war a mën a bàyyi xel. Affaire bi dafa touché côté pénal, côté crime dafa touché, parce que c'est un trafic de visa. Ah, Lac de Guiers tey fii, ana xaalis bi ñu waxoon moom lañ koy ketal? Xaalis bi ba tey déggaatoo kenn wax ci. Ah, ana xaalis bi? Ana xaalis bi? Ana xaalis bi ñu waxoon moom lañ koy ketal? Xaalis bi kenn déggaatul ku ko joxe fan. Est-ce que jox nañ ko juge bi, jox nañ ko avocat? Nañ ko ketal, nañ ko ketal, ñu ketal ko, mais ba tey joxuñu benn réponse ci xaalis boobu fu mu jëm. Bu dee Lac joxe na xaalis bi, pour yéen justice da koy bàyyi mu dem. Mais newuñu ñëwuñu jamono ñoom Macky Sall, nañu waxante dëgg. Quand on parle du principe juridique, gars yi, y a ce qu'on appelle des voies de fait, y a ce qu'on appelle des fraudes, escroquerie. Yooyu noonu ça touche côté pénal, ça touche côté crime, c'est normal. Donc même bu fekkee ne nit ki nga seqal sax nga dóor ko, nga crime ko, ñu ne la léegi fay ko, même boo ko fayee, même bu fekkee ne da nga koo fay, su waaj da ngay continuer ak justice, justice vont poursuivre, c'est normal. Ça veut dire Dafa war a doon loo xam ne ni tey chaque membre de la société doit suivre ces dites lois. C'est ce qu'on appelle un système judiciaire. Un système judiciaire donne des contraventions, sanctionne les personnes. Donc chaque membre de la société doit suivre les dites lois. C'est normal, loolu droit la. Donc dans le principe juridique, li nga xam ne ni tey moom mooy boo xoolee valeur fondamentale yi, charte des droits de la liberté, charte des droits de la personne, ñun ñëpp on est égaux normalement ci loi. Donc buñ ci fekkee dañoo égaux ci loi de cette façon, tey bu fekkee ne man dafa am lu ñuy wax voie de fait, ma dem def ko, voie de fait boobu noonu ma def, c'est un crime, c'est un acte, c'est un rapport entre les personnes, deux personnes ñoo ko jotee, c'est normal. Donc justice va trancher. Première tranchée moom mooy lan? Ok, lan ngeen jote, lu mu la yoreel? Mu ne kii de lii la ma yoreel. Ñu ne la ok, am fay na la, demal sa yoon, jeex na. Waa ji bu ko neexee rocc plainte, mais justice nag day continuer, parce que waa ji nga xam ne nii moom moo war a mën a suivre le rôle de système judiciaire, nga xam ne dafa war a mën a appliquer loi bi, danaan ko ñun suñu droit fondamental mayuñu ñuy dérober li nga xam ne nii c'est ces actes yoo xam ne nii bokkul ci suñu comportement. Maanaam lii nanguwuñ ko fi, dañ ko fee bañ. Fraude dañ koo bañ, escroquerie dañ koo bañ, vol dañ koo bañ, viol dañ koo bañ. Loolu loi la, loolu loi mooy taxaw wax, loolu loi la, loi mooy taxaw wax carrément. Mais booy danañ leen fay. Xam ngeen luy 4 millions? 4 millions ci benn booy boo xam ne nii marchand ambulant la. Dañu waxante dëgg, c'est pas facile quand même, gars yi. Nga dajale ko ñaata ñaata fajar, ñaata guddi, ñaata taw, ñaata naaj ñoo la fekk ci mbedd bi ngay reyante ba pare, nga jël sa xaalis joxe di xaar defar say bagage. Peut-être daal yi nga bëgg, gënoon a bëgg sax, may nga ko sa xarit naan ko da ngay voyager, bu ma demee xoola yaay dañuy voyager, jox nañ suñu xaalis Lac de Guiers. Dañu waxante dëgg tamit, sama gars yi. Des fois da ngeen di demee toro ndeysaan ndeysaan ba du ngeen xalaat beneen côté bi, ndax beneen côté bi kenn xamu leen, ndax yéen xamoo leen, amoo leen interaction ak beneen côté bi. Mais bu leen fàtte ne beneen côté bi, lamb ji tey ñi fi nekk ñëpp beneen côté bi yàgg nañoo dagg billet ñëw di seetaan si Lac de Guiers. C'est un abus de confiance, ça se fait pas def, ça ne se fait pas. Moo tax man du ma bëgg gars yi su ngeen gisee Bakary sadik, gars yi naan Bakary da ngaa sadik. Non, du question du ma sadik, maanaam dëgg moom dañ koy wax rek mu leer. Fi amul leen dëgg, dañ koy wax rek mu leer. Abus de confiance bi moo ëpp fii, jam paaka ak tuun dafa ëpp fii, paaka taat ci ginnaaw làqatu dafa ëpp. Nañ gars yi dëggal, jubal, bàyyi leen Seydina Mohamed mi ngeen di tiitaroo te fekk ne li ngeen def yëpp ça n'a rien à voir ak Seydina Mohamed. Bàyyi leen jullit jullit gi ngeen di wax, fekk ne li ngeen def yëpp amul dara loo xam ne ni jullite na ci. Man ceddo bi sax maa leen gën a gëm, ndax man tey jii su fekkoon ne damaa bëgg dóor, barki salaatul ala nabi, sama dóor yëpp day dox. Est-ce que xam ngeen ne ñaata nit ñoo may teg naan ma Bakary damaa bëgg ñëw Canada, nan laa war a def? TikTok ñaata nit ñoo may bind naan ma Bakary nan laay def pour ñëw Canada? Xam ngeen ñaata nit ñoo ma koy wax? Du jeex. Mais man maa bëggul lekk dërëmu jàmbur, man maa amul contrôle biir ambassade, man maa xamut lan mooy contrôle visa. Bakary lépp lu mën a def mooy bind invitation, jël appartement, gérer la salle, loolu mën naa koo def. Mais pour wax la ne la da ngay ñëw ak doo ñëw ak yii ba loolu Bakary mënu cee wax dara. Moom laa leen di wax. Moo tax ma ne am na loo xam ne awma ci contrôle. Moo tax bu may booy di solliciter, munu ma leen a wax waaw, parce que Bakary moomul Canada. Bakary lim moom mooy liberté tout simplement ci Canada ak sama oto li ma moom, sama kër, yooyu man maa ko moom. Mais nag kanta ay édifices yoo xam ne ni ay bureau la gouvernemental yi ne fii, Bakary moomu leen. Kon mënuma laa wax à 100% nii la fay demee, ndax su ma ko waxee rek damay fen. Kon damay waxaat, nangu leen dëgg, di doxal dëgg, di wax dëgg te bàyyi. Bu ngeen tëddee da ngeen nelaw. Man maa ngi nii, saa bu ma live bu mu tëddee damay nelaw, damay enjoy sama life. Xam nga lu tax? Parce que li may wax naruma ko, fenuma ko, li may wax dëgg la. Te punkal mu toog ne du dëgg, tegal preuve. Ma nee naa leen barki Serigne Touba, punkal mu fi njëkk a teg preuve, ma tegal leen nday yeneen preuve yoo xam ne ñoom duñ teg preuve, dootuñu waxati. Te boo leen gisee sax ñoom problème mu répondre nii, du question non booy bi duñ ko répondre de, ndax booy bi weex booy bi ñu ko répondre ëpp la moom dara. Dama koy waxaat, Bu dee beau gosse, beau gosse la, bu dee jantal, jantal la, bu dee job, maa ngi job, maa ngi def lépp. Wax dëgg Yàlla, maa ngi lekk di naan, amuma bor, sonaluma kenn, tranquille, la vie continue. On a une seule vie. Man, je profite de vivre ma vie comme je le veux, comme je le sens. Du papa, du yaay, du kenn ko naan ma nii nga war a dundee. Non, kilifa laa, man maay xool nan laa war a mën a dundee. Est-ce que danaa ko xool ci ay nit pour dund? Déedéet, man maa koy def, sama choix lay doon à la longueur de la journée. Yaa ngi comprendre? Donc indiwaat leen seen xel, jéem leen a am lu ñuy wax ouverture d'esprit, yërëm leen seen nit ñi ngeen dëkkal, bàyyi leen di yaakaar ne yéen rek yéen a war a mën a tekki, ñeneen ñi nga xam ne ni seen loxo jotu seen ginnaaw ngeen prêt pour dëgg sa leen baaxul. Donc dans les pensées cognitives, il y a beaucoup de choses yoo xam ne ni tey ce qui est externe, interne, gars yi xool leen nu ngeen ko canaliser, affaire yi nice. Lamb ji mën naa gën a mën a boy boyal nii, mais d'ici on a ces pensées toxiques là qui vient de CNG, d'ici ñu am ay managers yoo xam ne dañuy mar taatu promoteur, taatu CNG, di rey booy yi benn benn. Ñun ñu koy xam, ñu naan non, làmb li ci ne non mënuñu koo wax. Ñi lay wax naan la làmb li ci nekk yëpp mënuñu ko wax, ay seytaane lañ. Mais dëgg fu mu la fekk moom la ñuy wax xàq bil xàq, da nga koy wax, ndax dëgg boobu buñ ko waxut du jaar yoon, du rangé wu. Ku jug na la waaw sëñ bu mag bi Serigne Bassirou Mbacké, ah ku jug na la waaw Dabakh Malick, ku jug na la nangam man wasila. Mais wasila wasila gi yëpp yaa ngi paanu dëgg yoo xam ne da nga koy war a tuur ci Sénégal wax ko pour mbir mi faju. Di ngeen ko def de, da ngay naan sutura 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 sutura. Da nga yor paa mu ne ci kër gi, katt ay doomam, katt ay bàjjanam, katt ay yaayam, katt ñëpp ñëw taxaw nga naan noonu nañ ko suturaal. Nañ leen waxante dëgg, nañ bàyyi caaxaan yi, nañ leen bàyyi caaxaan yi. Mbër feebar na fi dem tëdd hôpital, gars yi dañuy génn wax ci benn yoon mu jeex. Albarka Kayre yi ngi noonu, histoire am, gars yi ñu ngi ko bàyyi foofu ci kaso bi ba tey. Ana waa làmb? Foofu ngeen commencé yéen waa làmb di xeexal seen bopp pour ñu mën leen a respecter. Xeexal seen bopp bi nag da ngeen ciy demee ak xel, du yëfi dof. Bu laalee juridique daa am façon bi ngeen di bindee, suivre ko pour dem topp juridique bi. Dafa am nu muy demee. Demande ay recours, demande d'appel, recours d'appel, ñu ñëwaat tribunal. C'est que am yoo xam ne xam-xam la. Kaay ma wax leen nag, gis nga coach bi ngeen di waxal nii, man damay xëy di jàngale. Man je suis fort en domaine psychologie, dama leen koy waxaat. Domaine principe juridique dama koy jàngale. Prévention d'incendie dama koy jàngale. Mën nañoo ne fii nii di konkon lu nii di wax nii de, mais barki salaatul ala nabi, ñun suñuy diplôme lañ toog. Ñun dañoo def ban, dañoo jàng pare jàng bi, garde côté undu bi, garde côté professionnel bi. Boo ñu woowee ci xam-xam dañ ciy ñëw, boo ñu woowee ci réewande ñu wane la ñun ay gone lañ, dañ fugg la, dañ cee toll. Yaa ngi comprendre? Nga woo ñu ci mbaax ñu wane la ñu ñoo la gën a baax. Kon fii ñun ñëpp kenn ku ne am nga loo dëxuñu toog ci. Fi kenn xamu fi kenn de, mais kenn ku ne am na loo dëxuñu toog ci. Bàyyi leen iñaan, bàyyi leen soxot, bàyyi leen wane ne da ngeen di dimbali nit et au contraire yéen a ngi koy rey ci ginnaaw. Loolu laa bëggutul mu am, te ñun jeunes yi ñoo ko mën a xeex. Bu ngeen xeexee bu Ousmane Sonko toog, kon war nañoo mën a am ouverture d'esprit, changer suñ façon de penser, ñu bañ a iñaañante suñ biir. Mais bu ngeen xoolee sénégalais bi moo gën a raciste contre le sénégalais. Bu ngeen xoolee sénégalais bi bu doon moom moom rek mooy tekk, keneen ki nekk ci wetam bu dëkkandoom toujours da koy gis muy torox. Ñoom loolu la ñuy ñaan Yàlla. Sénégalais bi tabaski korité day ñëw ñu naan la baal ma àq te tollu leen fenn. Man nag gis nga naa fekk googu dama cee nekkul. Sénégalais bi mooy toog yor micro di wax am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne déedéet. Jaaral ci digg bi, waxal dëgg bi. Fii lu dul dëgg su waa ji du rey. Barke Serigne Touba ak lu ngeen jéem nag, man dëgg laay wax. Yàllaa ngi fi, maa ngi fi, dëgg rek laay wax. Barke Serigne Touba nëbbu ma ko. Barke Mariama mu sell mi nëbbu ma ko, dama leen koy waxaat. Dëgg bu jotee dañ koy wax toog. Ku muy metti sa xol di metti, ma ne la demal nga puub, naanal ndox mu sedd direct. Te it comme lu ma koy waxaatee rek, fu ngeen ñu woo dañ leen fay wuyu. Bu dee jàkkaarloo dañ leen noq, bu dee ci communication dañ lay ñuus, bu dee ci suñu domaine dañ la ciy ñuus. Lu tax? Parce que waxantu wuñ li ñuy wax, dañ koo maîtriser te dañ koo xam te dañ koy teg fu leer nañ. En terme de communication, lu doy ni promoteur ñëw toog ci télé mu leer la yow li ngay wax suba ba ngoon jot lépp ay duul la, ay fen la, nga ne yaa yey yow professionnel nga. Dañ leen waxante dëgg, c'est pas logique.
Sama gars yi, bu leen di nangu ñu leen di manipuler de cette façon. Làmb dañ leen a yàgg manipuler, dañ leen a yàgg manipuler. Manipuler bi moo jeex. Expérience bi ngeen am ci seen vie, lu bëri dafa war a mën a changer, les amis. Waaw, man lépp laa gëm. Am leen jàmm. Deef yow, xaaral ma woo la, ñoo far.